بسم الله الرحمن الرحيم. يقول المصنف رحمه الله: باب الشرب قائما. عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: سقيت النبي صلى الله عليه وسلم من زمزم فشرب قائما، فذكرت ذلك لعكرمة فحلف بالله ما فعل. عن أبي عمرة عن جدة له يقال لها كبشة الأنصارية أن رسول الله صلى الله عليه وسلم دخل عليها وعندها قربة معلقة فشرب منها وهو قائم، فقطعت فم القربة تبتغي بركة موضع في رسول الله صلى الله عليه وسلم. وعن أنس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن الشرب قائما. Suñu bindu tey mooy naan di taxaw. Naan fekk yaa ngi taxaw. Moom Ibnu Maaja rahmatullah alayhi mu ne buntu bi attey naan di taxaw lañ ciy junju, mu indi hadis Abdullahi Ibnu Abbas radiyallahu anhuma. Moom Abdallah mu ne man day jox naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndox zam-zam. Mu ne maa ko jox ndoxum zam-zam, mu naan ko mu ngi taxaw. Kon ba ma ko ko joxee mu ngi taxaw, noonu la ko naanee. Mu ne wax ji nag ñu nettali ko Ikrima. Moom Ikrima mu gëñ ci Yàlla, mu ne gëñ naa ne loolu amul. Bi maanaa yonent bi naanul fekk mu ngi taxaw. Foofu ab wuute am na ci. Mu indi hadis Amra, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na ci man, mu ne fekk maa ngi wékk sama mbuusub ndox wala gafak ak ndox, maa ngi ko wékk ci néeg bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ñëwee jël ko naan ca te mu ngi taxaw. Mu ne ba mu demee, mu ne ma jël mbuus ma dagg gémmiñ ga, dagg fa ñuy naanee, denc ko ngir barkeb gémmiñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu indi hadis Anas, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere na kuy naan di taxaw. Kon ñetti hadis yii boo ko dajalee danga ci gis ay mbir yu wuute, waaye mbir mu ne nag dañ koy jàppee ci tolluwaayam. Boroom xam-xam dañuy wax ne wax bu wuuteeg jëf, wax bu wuuteeg jëf, dañuy jël wax bàyyi jëf. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam riwaaye ñëw na naan na mu ngi taxaw, tere na naan yaa ngi taxaw. Kon bu réeree xamuñu bu ci njëkk ak bu mujj, kon dañuy jëfee wax ja la mu wax, kàddu ya mu tënk.
Ndaxte yooyu la ñuy man suuxal. Kon loolu la ñuy jëfandikoo. Beneen bi ci ne ñaareelu tere te mu safaanoog jëf, suñu bind yi ñu romb gisoon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere kuy naanee min fii siqa, maanaa jël mbuus mi rek téye nag moom noonu. Waaye fii li soxna si wax looloo am, mu jël mbuus bi naanee ko ba mu paree mu dagg gémmiñu mbuus ga ngir barkelu. Kon foofu itam wax wuute na ak jëf. Loolu moo tax jëf yooyu yépp dañ ciy jëriñoo ci ñaari mbir. Benn bi xej na tolluwaay bala daa am lu tere woon toog bi. Ñaareel bi tere biñ ko tere du tereeg xaraam. Moo tax dañuy wax ne naxyu tanzihi, dañ koo tere rek waaye du tereeg xaraam. Kon nit mën naa naan mu ngi taxaw, nit ki mën naa naanee gémmiñu butelam wala gémmiñu mbuusam. Waaye lu tax ñu tere ko nag, dañ koo tere ngir sellal, ngir laabal, ngir xel yi bañ a xelaat lenn wala bañ a mel nenn. Loolu mooy sababu tere bi. Waaye nekkul ne boo ko defee rek def nga lu xaraam, déedéet. Waaye boo ko defee nag bàyyi nga li gën, def la ñu gën. Kuy naan di taxaw bàyyi nga li gën, toogoon mooy li gën. Ki jël di naanee mbuus duga def gémmiñam wala ab butéel, def nga bàyyi nga li gën, def la ñu gën, waaye wonewul ni nag dafa xaraam. Kon génnuwaay boobu la boroom xam-xam yi di joxoñ. Ñuy ñaan ci borom bi yal na ñu defal tawfiq, waaye yal na ñu may wér ak wérle, yal na nëbb suñuy sikk te jéggal ñu ko, baaxee ñu wërsëg bu dagan. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Wasalaamu aleykum.